Sama gars yi di leen waxaat tey jii seet si na ki nga xamante ni mooy Saliou Faye mi nga xamante ni tey boo nee Xodere TV ni Saliou Faye mi nga xamante ni ñëpp xamee na ko Pa Kairé. Pa Kairé tey leen bëgg a xam ba xam turu Pa Kairé bi si weeru koor gi lan la demee ak kan mooy Pa Kairé. Pa Kairé.
Waaw, salaamaaleykum waa àddina, salaamaaleykum waa Xodere. Maa ngi leen nuyu bu baax, di leen siyaar, di nuyu sama kilifa ñu si mel ni sama waa kër ak waa kër gi. Mun naa ne ñaari kër laa am. Benn bi mooy kër ga may yeewoo, beneen bi mooy kër gi nga xamante ne moom laay fréquenté, muy Xodere. Maa ngi leen nuyu bu baax, di leen sant, di leen gërëm aussi. Waaw, ñu déglu.
Kan mooy Pa Kairé? Pa Kairé.
Waa Pa Kairé nekk na benn personnage boo xamante ni mën naa ne li may yëngu moo ko indi, muy wàllum aar. Aar nag boo ko déggee dafa yaatu, nda yaatu na lool, macha Allah. Mais théâtre bi may def moo waral ñu may woowe Pa Kairé. Et aussi tur bi it soofu ma, neex na ma lool, ndax mën naa ne si kër gi la jóge. Dañ doon kaf di foo di ree ba benn instant rek ñu woowe mu ne ma Pa Kairé. Waaw, mu continuer, mu nekk tamit tur boo xam te ne marqué na ma, neex na ma lool aussi. Waaw, voilà.
Tey Pa Kairé, tey dañ leen laaj tey si ba nga dundee weeru koor ba pare, mooy nga joué sa épisode, ñëpp ni Pa Kairé, Pa Kairé. Tey lan nga dundee gaay yi?
Waaw, macha Allah, foofu moom dama fay am contentement bu rëy, ndax lu waral contentement bi mooy nga joué, toog di liggéey, di liggéey, di liggéey ba pare dugal, ñu lay seetaan, loolu dafa neex. Parce que tey ku nekk yaa moom sa téléphone, te woo ma kenn nakaan kaay ma jënd la connexion wala kaay ma fayal la sa code wifi, affaire yooyu noonu genre. Non, non, mais donte ñoom ñu ngi joué, ñoom ñu ngi jël seen volontaire di dugg di ko seetaan, di abonné aussi. Loolu dañ leen si gën a sant, di leen gën a wax ni tamit ñu ñuy gën a jàppale, di gën a tas affaire yi ba képp ku si war a jot rek jot si, ndax affaire wu waru mun a yem au niveau de Médina Gounass, damay dafa war a dem au niveau de l'international, fépp la war a dem. Xodere moom mën naa ne fépp la war a dem daal, waaw.
Ah, Pa Kairé ak xaritam.
Waaw, sama xarit yi, des fois ma am xarit yoo xamante ne dinañ comprendre que ni man lii li ma bëgg la. Des fois ma am xarit yoo xamante ne duñ bëgg. Day metti nag ak ñi xamante ne bëgguñu, ndax di nga dégg góor jigéen bi foo jëm répété nga dem affaire góor jigéen yooyu. Mais teewul tamit dinañ dem def luñ bëgg, ndax mënuñu ñoo empêcher ñu def liñ bëgg, ndax ñoom ñi ngi def li nga xamante ne ñoom moom lañ bëgg. Mais contentement rek, ndax ki nga ne laan doo dem, doo dem, kooku moo la mun a yokk jom. Ki ne laan doo dem, yaa ko war a wan ni yow mii sa wax jii nii doo dem bii nii mënumaa tere dem. Yàlla rek moom moo yor kuy dem ak ku dul dem. Man damaa gëm sama bopp te damay dem. Bu boobaa kooku moo lay yokk jom ba looloon def benn da nga koy yokk def ko fukk. Maanaam samay noon maa ngi leen di gërëm bu baax, di leen wax ne ngeen gën a ñëw nekk samay noon ndax may gën a avancé.
Ah, Pa Kairé ak famille bi ak Pa Kairé ak ñi nga xamante ni ñooy yàq.
Waaw, famille bi mention spéciale ak ñoom, muy famille Xodere bi, parce que liggéey bi macha Allah yombul, yomb na yombul daal, ndax booy xool des fois suñ secrétaire bi dina yuuxu tàng jaar fii e waaye yéen na ngeen ne yobaatee jaar yuuxu genre def lu affaire yooyu noonu, mais du gisee ñu ko dara lu dul dafa bëgg lu baax. Ndax tey jii nii ki ne laan sangul sa taar la la bëggal, mais ki ne laan nëbalal nëbalal woo dawal kooku noonu, kooku mi ngi lay xañ sa àddina. Maanaam donc moom suñu taar lañ bëgg, moo tax des fois muy yuuxu buñ defee yenn bêtises yi mu indiwaan ñu delloo si. Kon maa ngi gërëm waa famille Xodere. Bu dul loolu maa ngi gërëm suñu waa kër, ndax tey jii nii mënoon naa leen di tàggu maa ngi dem répétition, ñu ne ma non non doo dem wala doo def théâtre. Non non, defuñu loolu, dañ may encouragé toujours. Su ma ñëwee ginañ ne ma lan ngeen dugal, ginañ ma laaj seen bi, ma wax leen ko aussi, ñu koy tapé, ñu ngi seetaan di abonné aussi. Loolu tamit ma leen si santaat bu baax a baax a baax.
Tey jii Pa Kairé, dañ lay laaj tey jii sa famille ak théâtre, ndax am na ñoo xamante ni ñu bëgg ak ñu bañ, ndax tey famille bi am na ñoo am far force, ñii dañuy bëgg, ñii di bañ.
Waaw, commencement bi mën naa ne sama yaay amoon na si xel ñaar tuuti, mais bu mu demee ba si biir gis que ni kii nii mi lii la bëgg te mu ngi siy dem à chaque fois di reyante, te gis na aussi talent, parce que lu sa doom def nga suivre ko, gis que ni lii neex na ba sentir sa bopp ba bàyyi ko.
Kon donc gis na si talent bu tax mu bàyyi ma, di ko si santaat bu baax a baax a baax. Mais commencement bi nanguwul woon, mais maintenant daf may sax di laaj ba xam lan ngeen dugal. Waaw, loolu di si am contentement bu rëy daal, macha Allah.
Pa Kairé, tey ban épisode moo ko gën a neex ak tey jii bi tey boo xam bu ko seetaanee tey day xam ni tey jii sa Pa Kairé seen loo xamante ni war tey jii neex na ko trop trop?
Waaw, mën naa ne Xodere dara loo xamante ne lu ma nakari amu si, lépp a ma neex, série yëpp. Mais précisément damay appuyer aussi Njugu Babacar yi ak Xawa, ndax buñ ko laajee ñaata ñaata combat nga am, ñu xool ni moom musul am victoire. Loolu noonu daf ma tuuse, mais damay koy reetaan quoi, parce que nga nekk champion am ay drapeau te amu victoire, kon say drapeau xanaa da nga kaa lukus. Loolu daal daf may def ay reetaan, macha Allah daal.
Tey jii nan ngay dundee say maître à scène ak ñi nga xamante ne ñooy say secrétaire ak ñi nga xamante ni tey moo ñoo jiite wàllum Xodere?
Waaw, mën naa ne neex na neexul, ndax des fois man mii nit dongu la, des fois ma def erreur wala des fois mu tooñ leen, parce que mën nañ ma jox 15 heures ma ñëw 16 heures, wala ñu jox ma 17 heures ma ñëw 18 heures. Gën a métti, mais ñoom aussi après ñoom dañuy dawal compréhension, liggéey ak man. Waaw, ñu ñëw teg li ñu war a teg. Di leen jégalu tamit si retard yi ma daan def. Waaw, di leen si jégalu bu wér a wér, parce que compréhension rek moo mun a tax nit ay nit di liggéey. Nit ñi buñ comprendre tout duñ mën a liggéeyante quoi. Donc maa ngi leen di gërëmaat bu baax, ñoom président, waaw, secrétaire Madiou, waaw, yéen ñëpp daal maa ngi leen di gërëm daal. Su ma limee mun naa ne du ma matal wala ma juum. Comme que damay bañ a juum, xanaa ma gàttal ni maa ngi nuyoo képp koo xamante ne yaa ngi woowee turu Xodere TV.
Tey jii li ma bëgg a laaj, question man maa la koy laajal sama bopp. Tey ñi nga xamante ni yow, question man maa ko moom pour jox la ko. Yow ñi nga xamante ni dañuy ñëw di la yàqal, naan la tey bàyyil fi nga jaar nii baaxul, ak ñi naan la jàppal fi nga jàpp nii baax na, tey ñaari version yi tey noo ko dundee?
Waaw, loolu moom mun naa ne nit dëgg bu ne nit dëgg nga tey, kii ne naan defal lii, ki ne naan defal lii, nga ne nit dëgg nga, war nga perturbé wu, ndax danga naan tey est-ce que kii lu may wax nekkul mooy sama njëriñ, est-ce que kee lu may wax nekk mooy nekk sama njëriñ? Mais yow en personne boo toogee nga yedd sa bopp gi nga xam li nekk njëriñ ak li nekkul njëriñ. Mais ñi ne man bàyyi théâtre, bàyyi théâtre, alors que man théâtre laa bëgg, kooku day sonal boppam, ndax mun ma koo bàyyi parce que moom laa bëgg. Mais kooku bu boobaa après ma xam nga lu ma koy gisee, dama naan kii bëggaluma lu baax, parce que man lii laa bëgg te moom mi ngi ma si bëgg a jéene. Kooku noonu laa koy jàppee, moom daf may yokk jom, ma téye bu baax sama théâtre. Ki ne man nag jàppal, kooku dama koy gën a fonk. Waaw, te di ka ni dee gën a suivre aussi li may def, lépp loo xamante ne fët la boo si gis nga woo ma kat, comme que da nga ne yaa ngi may souhaiter pour li ma nekk ma am si réussite bu baax, nga woo ma ne ma kat Saliou, lii ak lii ak lii def nga ko, mais nii ak nii nga ko defee, nga ko waroon defee, boo ko defee woon nii lay gën a jaaree yoon. Waaw, di ñu gën a encourager daal, gën ñoo yokk doole, gën ñoo yokk fii, te xam ni ñun moom sa kaw sa kanam rek, incha Allah.
Saliou Faye lan lay dundee xaritam guddiñ toll? Ndax am na ñoo xam say xarit yi nga xamante ni am na ñoo xamante ni boo xawee génn télé wala nga xaw a génn seen si dañ naan kii dafa rëy léegi, wala tey kii dafa nii nanga sax, nu ngay dundee loolu?
Waaw, pour man nag loolu noonu ñàkk xalaat la rek, ndax diw génn télé rek dafa rëy, wala diw génn télé rek dafa am wala yooyu noonu. Non, non, man Saliou Faye, Saliou Faye laay musa doon ba keroog may dee. Amul benn changement buy ne si man, ndax tey jii nii Yàlla mënu maa may lu mu mayul kenn, wala mu jox ma lu mu joxul kenn. Lu la Yàlla may rek, jàppal ne am na ñeneen ñu mu ko may. Dañ naan gën a beese rek moo am, waaye gën a méttilee amul. Donc ñooñu buñ comprendre ni que ni loolu du dara, juste que ni man li may suivre moom permettre ma jénn télé. Mais bu doon dama toog kon fi ñu toog du ma jénn télé, kon toujours dañ may gis comme niñ ma daan gisee. Buñ ko comprendre noonu, xam naa ni duñ sonn.
Tey Saliou Faye, tey boo bëggee wax waa Xodere tey di leen conseil, wala tey nga am loo leen kàddu yoo leen di dénk tey, loo leen koy dénkee?
Waaw, waa Xodere pour ma conseil leen day yomb te tamit daf may neex, ndax conseil bi du bëri, leen ni kese la. Ki lay wax baatu ginnaaw, jàppee ko sa noonu, te xam ne aussi moo la mën a yokk jom si li nga nekk, nga mun a gën a téye. Ki ne laan bul dem, ne ko waaw, tàcc ko, bul xuloo, bul xeex. Jamono ji toll na foo xam te ne kenn xuloowul, kenn xeexul. Ki ne laan bul dem, tàcc ko, apprécier ko.
Te nga jël wax jooju noonu, xam ni que ni man mi damaa war a dem, comme que kii nee na du ma dem, dinaa ko wan ni man mi damaa war a dem ba fu ëllëg fu mu la gis kat ne ah diw de li ma doon wax si moom ak li ma gis du benn. Waaw, mais ki ne naan doo dem doo dem, nga fexe yàccaaral ba demu, loolu moom nga musiba la, gàcce la. Donc nañ gën a yokk liggéey bi te gën a respectante suñu biir, am donte am na fi, mais ñu gën koo yokk, respect moom du doy. Waaw, loolu daal laa amoon.
Ndax théâtre yomb na wala yombul?
Non, yombul. Théâtre moom yombul. Képp ku ne la yomb na rek mu ngi lay nax. Ndax tey jii nii mun naa ñëw yaakaar ne xam naa lépp si théâtre, alors que xaw ma si dara, wala su ma si xam benn lay doon wala ñaar. Waaw, moo tax yombul quoi. Comme que ay débutants lañ, mu yombagul daal su ñun daal, mun naa ne yombagul su ñun.
Waaw, sagam Saliou Faye mi nga xamante ni tey moom la seet woon tey jii, ñëpp xam ko si Pa Kairé si kii tey jii nee na viam parce que gars yi ñu xam nañ ko, ndax nee na bëgg mooy lépp, te bëgg mooy sàmm, bëgg mooy suuxat. Ndax bëgg tey jii boo ko fekkee si garab mooy tey jii li nga xamante ni saa boo xëyee sotti si ndox, looluy bëgg ak sàmm. Tey jii Saliou Faye wax nañu léppam si viam, ndax tey jii nii Saliou Faye lan la mën a dénk tey jii ñi nga xamante ni ñoo koy seetaan ak di ko bàyyi xel?
Waaw, ñi may seetaan du ma leen wax lenn lu dul que ñu yokk abonnement yi, yokk vues yi aussi, te gën ñoo partager lien bi, parce que ñoom mun nañoo am xarit yoo xamante ne ñun xamuñu leen, ñu gën ñoo tasal seen bi daal mu jëm si kanam. Aussi di woo tamit surtout sponsor yi, parce que ñun ay ndaw lañ. Boo xoolee série yi ñu dugal yépp, du benn financement boo xamante ne jóge na si loxo kenn ku dul suñu loxo ñun ñii suñu biir. Donc soxla nañ sponsor yu ñu jàppale, ndax soxla nañ ko, ay débutants lañ. Donc ñu leen di woo rek ñu jàppale ñu bu baax a baax a baax, ndax jiite woon nañ ko lool.
Saliou Faye, tey jii ñi nga xamante ne dañoo bëgg a bokk, ñoo bokk biir Xodoro TV ne dañoo bëgg a bokk, tey nan nga dundee ak ñoom tey si waxin?
Waaw, di leen wax nii rek, kër gaa ngi nii, yaatu na macha allah, ñëw ñu liggéey te respectante suñ biir li fi am. Koo gis xam ni kii nii mooy diw, mais tamit respect bi fi am tamit nga ñëw doxal ko. Kër gi moom tëjuluñu ko kenn. Waaw, bunt bi mun naa ne la porte est grande ouverte. Waaw, ñëw leen ñu liggéey ak képp ku bëgg liggéey rek.
Waaw gars yi, ki ñu seet woon tey jii mooy Saliou Faye. Tey jii guddi na parce que ndax parce que topp nañ gars yëpp, topp leen topp leen topp leen ba mu sës ba si miir wis bi lañuy wax. Tey Saliou Faye lan lay tàggoo ñi nga xamante ni mooy ay fans yi xam ñoo koy seetaan di ak lan la leen di wax daal, ndax Saliou Faye pare na pour defaat leneen ak yeneen tur wala indiwaat na yeneen, ndax mooy loolu.
Waaw, Saliou Faye mi ngi si liggéey bi te chaque jour mi ngi si liggéey bi ak waa Xodere aussi. Di leen wax ni après koor gi la ñu wax dinañ gis leneen, ndax Xodere moom du bàyyi, day liggéey rek. Waaw, ñu ngi liggéey te si kanam incha allah liñ naan seetaan a dàq sim ndaje dinañ gis lépp incha allah. Di wax ni gars yi waaw, loolu ñu bëgg rek, bëgg na leen lu ko raw, te ngeen gën a jàpp rek, gën a abonné waaw.
Tey looy tàggatoo ak sa fans yi tey ñi lay seetaan?
Ah, di leen wax ni rek au revoir, te ñu gën a jàpp seen bi te xam ni moom yeneen yaa ngi ñëw. Waaw, di leen wax ni incha allah ba yeneen ni dig daje daal.
Waaw, tey ki ñu seet woon tey ji mooy Saliou Faye mi nga xamante ni tey ñëpp xam na ko ci Pa Kairé, di ko wax ni ko ndaw la. Tey ñëpp dañ naan Pa Kairé Pa Kairé, man damay tax si mbedd sax ñu naan waa Pa Kairé moom moo ngi yeddaate ba pare gën a ñàkk jom. Kon na dox di jëyee ba beneen yoon ak yeneen xalaat ak yeneen i gis-gis ak yeneen yi nga xamante ni di ñaan Yàlla suñu borom Xodoro TV mi nga xamante ni mooy suñ seen, mooy suñ lépp. Gars yi nañ ñoo jàpp, ndax nee nañ góor jàpp si góor, góor jàpp si góor, góor ba jàpp si Yàlla. Kon ñun ñëpp nañ jàppalante ba jàpp fu ñu jëm rek, ndax ñu yoon bi metti na, sori na, waaye tamit bis boo si jàppalante wala am yóbbaale rek yoon dootu soreeti.